Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi nuyu ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew ñëpp, di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Di naan leen man taalibe Cheikh na maa dellu siwaat di wax ak yéen, di leen xamal ni maa ngi fii ci Cambérène 2, Cambérène 2, près de armeel yi, boo ñëwee ba ci armeel yi.
D'accord, taalibe Cheikh nag, ñu gis ni yow da ngay yëngu si lépp luy wàllu faj, fajum cosaan ak aada. Léegi yow ñu bëggoon xam yow léegi sa taxawaay ci loolu, parce que jamono ji ku jóg rek nii damay faj, waaye damay gisaane. Yow nan nga gisee loolu?
Waaw, loolu moom boo ma ci laajee dinaa ci sawar a tontu. Man damay faj, damay seet, damay def ay ñaan. Waaye nag tëbbuma tëb rek ni damay faj, damay seet, damay def ay ñaan. Li may def dama koo donn, li may def dama koo donn, xam ko, maîtriser ko. Képp ku xeebul taalibe Cheikh na ba jokkoo ak taalibe Cheikh na, jàppante ak taalibe Cheikh na, di nga xam ne roy du niroog piir.
Dëgg la. Ci wàllum donn boobu mën nga ne wax nu mu demee?
Waaw, man Yàlla def na ne sama baay bi ma jur moo nekkoon saltige di liggéey, doon sëriñ bu mag, àdduna yépp xam ko. Mu génn àdduna, Yàlla dogal nag ma doon mbir yi di ci yëngu, waaw.
Léegi mën xam affaire yi nan la la dikkee?
Waaw, affaire yi ni ma dikkee mooy nenn la ma dikkee. Daf ma ñëwee rek comme genre maanaam ku dara di wuy si rek ni mu lay wuy see, noonu la ma dikkee. Man daal tëdd naa di nelaw bëccëg, ñu wax ma, te bañ ma waxee ba ma jugee damaa gis lañ ma wax. Depuis boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla te noppiwuñ di wax ak man, te lépp lu ñu wax ak man su ma ko defee dama koy gis, waaw.
Dëgg la. Léegi mën na xam ci yan domaine ngay intervenir, maanaam xam nga faj dafa yaatu. Mën na xam exactement ci yan domaine ngay yëngu?
Waaw, man damay def muslaay, damay def bayre, damay def ku amul liggéey bëgg liggéey, ci kàttanu suñu borom incha Allah rek boo jokkoo ak man dinaa la jàppale ba nga am liggéey. Boo nekkee Europe bëgg papier, boo déposé ñu bañ, nga déposé ñu bañ, nga déposé ñu bañ, boo jokkoo ak man, boo amaatee chance déposé benn yoon, soo jokkoo ak man mal defalee incha Allahu rabbi ci kàttanu Yàlla da nga am kayit. Boo amee problème ak sa soxna wala ak sa borom kër wala jafe-jafe àdduna, maanaam mbirum ñàkk a juboo famille, boo ñëwee incha Allah rabbi dinaa la jàppale ba sa famille yëpp doon benn. Yaa ngi dégg? Góor gu impuissance dama koy faj, damay faj ndoxu siti, damay faj diabète, damay faj maanaam daal mbirum faj daal moom macha Allah maa ngi ciy yëngu, waaw.
Parce que booy xool ñi nekk Europe am nañu jafe-jafe kayit ba nga xam ne dañuy sonn ñoom daal, te am na si ñi nga xam dañuy jéem a jokkoo fii, am ñuy jéem a nax leen ak affaire yooyu noonu. Yow léegi yow ñooñu soo leen doon dimbale, nan nga ciy demee?
Képp ku jokkoo ak taalibe Cheikh na, su waxtaanee ak yow ba jubóog yow si mbirum kayit, lépp lu mu wax ak yow moitié nga koy fay, moitié bi da ngay bàyyi ba jot say kayit nga mottali ko ci kàttanu suñu borom.
Léegi beneen bi ñu dem ci wàllum impuissance. Impuissance jamono ji gis nañu mi ngi toj dëkk bi, mi ngi jaxase famille, mi ngi jaxase sëy. Yow loolu noonu nan nga koy faje ak si ban durée nga koy fajee?
Incha Allahu rabbi soo amee problème impuissance nga ñëw ci man, 40 jours laa lay appal, incha Allah di nga wér. Bu ma la joxee samay garab nga jël ko ni ma la ko waxee, waxuma la nga jël yëg sa bopp bàyyi ñàkk yëg sa bopp, da ngay wér incha Allah.
Léegi ñu daal di dem si côté sportif yi, parce que jamono ji côté sport ñu nekk ñu ngi ciy wax, maanaam muy làmb wala football ak ñi nga xam ne tey bëgg nañu si côté football, ñi nga xam ne bëgg nañu signer professionnel mu leen di të à chaque fois bu ñuy dem visa di leen të ak yooyu yëpp, tey boo leen doon dimbale nan?
Incha Allahu rabbi boo jokkoo ak taalibe Seex na ba mu seetal la, wax la say sarax, ngeen waxtaan ba juboo, ci kattanu Yàlla da ngay am contrat incha Allahu rabbi, ndegam la Yàlla may woon nanguwu ko.
Moo xam muy football, moo xam muy lamb, moo xam muy basket.
Lamb ji barki démb wax naa ci, def naa ci sortie bu am doole. Wax naa ci lamb ji barki démb, nee naa leen lamb ji lépp lu ci waay wax te combat bi desul 3 fan, damay ragal nga juum. Bu combat bi desee 3 fan incha Allahu rabbi danañ xam fu ndam li féetee. Waaye fi mu toll nii ndam li toogagul. Mbër yi ku ci bëgg ndam da ngay dëj ndam li sa kër, dem bëre ji ñëw fekkaat ko fa. Loolu tamit nee naa leen bu ñu jokkoo ak taalibe Cheikh na incha Allah rabbi dinañ xam luy ay saraxam ak luñ ci war a def.
D'accord, léegi dañuy jógee si côté boobu daal di ñëwaat ci côté Jàngoro yi nga jot a lim, parce que jamono ji ñi wax hémorroïde, ñii di wax diabète, ñii di wax tànk, rhumatisme, ñu gis ni sonal na nit ñi trop, ba ci ñi nga xam ne ay rab da leen possédé ak yooyu, ndax xam na da ngay.
Loolu yëpp, incha Allah rabbi, luy jàngoro te suñu borom wàcce ko ci kaw suuf, incha Allah rabbi, taalibe Seex na mi ngi ciy def li mu mënta, Yàlla nga ko ciy may ndam.
Est-ce que mën nga nu détailler ci côté boobu?
Maanaam xam nga jàngoro yi dañoo xaw a bari. Nee naa la bu dee jabet la, incha Allah rabbi, dañ koy raxas ba mu set. Bu dee hémorroïde la, dañ koy dindi ba mu set. Yaa ngi dégg? Hémorroïde mooy ndoxu siti, ndax ndoxu siti mooy génne hémorroïde. Yaa ngi dégg? Bu dee tamit tànk yuy tàng di ruux la, dañ koy dindi ba mu set. Bu dee mbirum rab la, rab téye la ba mënoo sëy, wala koo nekkal mu dem ba wax problème mu mariage jékki-jékki dem, wala boo bëggee takk soxna dem ba waxtaan ba pare abandonné, boo ñëwee fii, incha Allah rabbi, dina la ñaanal. Mbirum kayit dañ ciy yëngu, mbirum couple dañ ciy yëngu, incha Allahu rabbi. Xam nga mbir mi dafa yaatu, waaye daal képp ku bëgg am lu la leer, nga am sa jàngoro bëgg am lu la leer, jokkool ak taalibe Cheikh na, incha Allahu rabbi, boo ko waxee sa jàngoro dina la ci wax lam ci mën ak lam ciy def.
D'accord. Léegi si mbirum rab bi tamit bëgg naa ñu taxaw si tuuti, parce que ñi mu sonal bari na. Boo demee si école da ngay gis ñii di daanu, da ngay gis jigéen bi nga xam ni day dem ba amay 30 ans ak lu ko ëpp di am problème pour sëy, ku mu nekkal du yàgg ak moom, di mer wala di duñ ko def dara muy mer, di yuuxu, di indi ay kii. Léegi yow loolu nan nga ko gisee?
Waaw, loolu am na, rab dafa am, ndax xam nga léegi dëkkuwaay bi dafa xat, dëkkuwaay bi dafa xat, fépp def nañ fa ay dëkkuwaay. Rab yi fa ñu sancoon yëkkati nañ leen fa dëkk fa. Loolu moo tax ñoom tamit ñuy mer di dugg ci biir nit ñi. Waaye ku ci bëgg a mucc, incha Allah rabbi, boo jokkoo ak taalibe Cheikh na, ci kàttanu Yàlla dana la wax ni ngay def ba mucc ci.
Léegi côté boobu mën nañ xam tamit ci durée, parce que durée bi am na solo. Am na ñi nga xam da ngay ñëw ñu lay topp di la topp ay ati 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 at, ngay faju ba sonn, waaw, di dem fii di ñàkk sa xaalis. Bëggoon ta xam.
Gis nga, man sama dara yàggul, ci kàttanu Yàlla sama dara yàggul. Am na ñoo xam ne da ngay dem ci ñoom ñu jox la ay sangatu 21 jours. Man sama sangat bi ci gën a gudd 7 fan la. Man sama sangat bi ci gën a gudd 7 fan la. Da ngay gis ñoo xam dañ naan la dañ ma jox sangatu 21 jours, dañ ma jox sangatu 1 mois 10 jours. Déedéet, man sama sangat bi ci gën a gudd 7 fan la, ci kàttanu Yàlla. Te bis boo jëlee say garab ba mu mat, incha Allahu rabbi, la la indi woon ci man, da nga gis ne bu jeexul 100% it am na wàññeeku. Boo dellu see jëlaat say garab day jeex.
Donc traitement bi, li si gën a am solo mooy nga respecté ko.
Waaw.
Topp ba mu jeex. Parce que am na ñi nga xam dañuy jël tane tuuti rek daal di bàyyi.
Ñi ci bëri nag noonu lañ mel, dañuy commencé te duñ yeggale. Su ko defee fu ñu toog bu ñu nee sëriñ diw, ñu ne sëriñ diw xamul dara, dem naa fa jox na ma garab, fekk moom moo respecté wul ay garabam. Comme ni ma koy waxee, ma ne leen doomu aadama buñ la waxee sarax wala ñu jox la garab, da nga koy respecté, ndax sarax mooy lépp. Comme ni ma koy waxee, ma leen kuy dugg ci kër da ngay fëgg bunt ba, bunt ba mooy seet. Soo ñëwee indi sa jàngoro, man laajuma la dara, toogal ma seetal la, wax la sa jàngoro, ñu waxtaan ci ba juboo, ma digal la say sarax, jox la say garab, def ko na ma la ko waxee rek, incha Allahu rabbi, Yàlla may ñu ndam.
Léegi mën nañu xam ci ña yenn façon ngay seetee, parce que ñi dañuy seetee petaaw, ñi di seet si ndox, ñi di seet si loxo, ñi di seet si suuf.
Ñëw nga nag ci lu am solo nag. Li nga ma laaj nag moo ma gën a ñor. Bañ ma daree dafa interview ba tey, ñi ngi may door a laaj lu ma ñor. Li nga ma laaj nii moo ma ñor. Man damay seetee petaaw yi ngay gis, man damay seetee carte, man damay seetee ndox. Am na ñoo xam ne dañ lay woo ni la dama bëgg a seetlu waaye bëgguma petaaw. Bu ko defee nga leen loo bëgg a seetloo, ñun la ndox wala ñun la suuf wala nanga. Man duma seetee suuf, mais damay seetee carte, damay seetee petaaw, damay seetee ndox, damay seet. Man ñetti façon seet yu bokkul laay seet. Mën naa jàkkaarloog yow nii tey di la wax ta du dañ. Man bañ naa ko ba nit bu ñëwee ci man di ma man seetkat du ma gis, dama ko naan téye sa xaalis ba ma seetal la ba pare, ma la gisee nga fay ma, bu ma la gisul may naa la ko. Liggéey bi li may liggéey moom, macha Allah, dafa bari. Maa ngi defar tamit ay jaaro, jaaro yoo xamante ni incha Allahu rabbi soo ko takkee muslaay la, ubbeeku la, lekk gu bon doo ko lekk, maanaam daal dalay aar ci lu baree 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 bare.
Donc sur ce, taalibe Cheikh na, àdduna Sénégal ñoo ko déggandoo. Yaakaar naa ne li mu wax leer na naa ñi.
Ku si bëgg am lu la leer, jëlal numéro yi di défilé si bande bi, nga jokkoo ak moom. Boo jokkee ak moom rek, incha Allahu sa aajo dina faju. Léegi Talibé Cheikh na, lan ngay tàggatoo?
Waaw, xanaa di tàggu waa Sénégal yëpp rek, di leen nuyu, naa leen Taalibe Seex na mi ngi ñëw ak beneen vidéo, incha Allah ngeen gën a xam kuy Taalibe Seex na.